Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuyu nañ leen, am kontaan ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Kii nag xam naa naam di ngeen di dégg tur bi muy Serigne Dame Dione, ngeen di dégg tur bi naam, mais xam naa li ngeen koy miin gis ci écran yi bariwul. Tey nag ñu ñëwoon fii nga xamante ne mooy ci point de presse bi Eric Favre doon def. Ñu dégg ni signé nañ partenariat diggante Jàmbaar Production ak kii di Eric Favre. Ginnaaw loolu dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, parce que bari na lu bare bare bari loo xamante ne lënt na ci suñu xel te bëggoon nañ ñu leeral ko. Sëñ Dame, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Waa Jili, ñu ngi lay ziar di nuyu mbokk internet yi nekk yëpp ci diaspora bi à travers Jàmbaar News, di la remercier ci liggéey bu rafet bi ngay def. Ñu ngi la ciy félicité bu baax, di la ci gërëm quoi. Waaw, macha Allah.
Teewaay bi diggante Jàmbaar Production ak Eric Favre, lan moo xew?
Waa Jàmbaar Production ak Eric Favre, ñoom ñaar dañoo daje. Daje bi moom dañ koy rafetlu. Eric Favre, ku ko dégg, ku koy gis, xam ni wàllu événement rek lay def. Bu fekk see Jàmbaar Production nga xamante ne fii ci réew mi, wax dëgg fa Yàlla, wane nañ suñu bopp, wane nañ ñun suñu dayoo ak li ñu mën ci événement. Kon nag ñoom ñaar bu ñu leen boolee ñuy liggéey, xam naa dañuy gën a sant rek ci ànd bi te xam ni lii dañuy ñaan mu jëm ci kanam. Initiative bu rafet la. Jàmbaar buy liggéey ba Eric Favre ñëw wut si ko pour liggéey ak moom, loolu dañ ciy sant Yàlla, amuñu ci lenn loo xamante ne dañ ko ciy réccu. Moo waraloon ñu ñëw fii ci conférence de presse Eric Favre bi, accompagner ko ci, wan ko ni tamit ñun tamit ubbil nañ suñu bunt yëpp ci liggéey bi, ci li ñu war a doxalee yëpp. Di ko ci sant, di ci sant waa Jàmbaar Production bi yëpp, njëkkee ci PDG, di ko gërëm, di ko remercier ak Papa Sow ak staff bi yëpp daal. Loolu moo waraloon ñu teew fi tey, voilà.
Partenariat bi lan la, lan ngeen soxla ci Eric Favre wala lan la leen proposé ba waral ngeen ñëw fas yéene ànd ak moom pour liggéey?
Waaw, lim ñu proposé bari na. Xam nga combat royal lu ñëpp soxla, boo ko yoree ñëpp lay wut si. Eric Favre daf ñuy wut si. Eric Favre dafa ñëw fii pour wane ni gën a yëkkati Jàmbaar, gën a yëkkati làmb roi des arènes bi, combat bi nga xamante ne combat royal bu ñëpp soxla, muy Modou Lo ak Siteu. Jàmbaar Production moom moo ko moom. Jàmbaar Production ba muy liggéey ba léegi ci ay loxo boppam rek lay liggéey. Jàmbaar Production moom mooy investir, di def fonds propre am, di tëgg ay làmbam. Jàmbaar Production bu demee ba toll fii, c'est grâce à PDG Mansour Ba. Di ci remercier groupe bi, staff bi yëpp. Wax dëgg fa Yàlla, ñun Jàmbaar yàgg nañ, yàgguñu, mais lu fi kenn musta def, ñu ñoo ko fi njëkk a def. Ñu ñëw tëgg Franc ak Sokh, mu fees dell, ñu nekk ay xale. Wax dëgg fa Yàlla, mu nekkoon événement bu rëy. Ñu bëgg lu raw loolu ci combat Modou Lo ak Siteu. Eric Favre am lu ñu proposé, mu dal suñu xel, ñu mën a liggéey ak ñoom. Di ci sant bu baax Eric Favre ak ñi mu àndal ñëpp.
Kon da ngay dàq li ñu ne Jàmbaar Production jël nañ combat royal bi jaay ko ki nga xamante ne mooy Eric Favre.
Waaw, loolu dinaa ci sawar tontu. Gis nga jili, ñi yàq dafa bari, te yàqkat yi dañoo war a arrêté li ñuy def, dafa ñaaw. Ñun Eric Favre mënul nekk suñu ginnaaw. Ñun ba ñuy tëgg làmb xamuñu Eric Favre. Bu ñu ñëwee pour jàppale ñu ci làmb ji, ci événement bi, dañ ko ciy remercier rek. Waaye ñiy wax loolu ay yàqkat la. Am na sax ay nit yoo xamante ne dañuy dem ci ay sponsor naan Jàmbaar Production tëggul làmb ji, jaay na làmb ji, joxe na ko. Ñun amuñ, tolluñu foofu, te ñun ñaanu Yàlla àgg foofu. Na nit ñi arrêté. Da ngay dugg ci ay site yoo xamante ne dañu naan ay dañoo jaay làmb ji. Jaay ñu làmb ji, ñun soxlawuñu jaay làmb ji. Ñun dañoo bëgg a tëgg Modou Lo Siteu, mu nekk làmb ju rëy joo xamante ne spectacle boo xamante ne ku ko ñëw fekkee ko sa xol dina sedd. Waaye amuñu jot di jaay. Nañ nit ñi arrêté. Ñun nag dañoo am ay kilifa, kilifa yi ñu am moom moo ñuy téye. Waaye nag exclure ñu dem yóbbu nit ñi ci yoon. Il faut que ñu commencé di def loolu, parce que tamit li ñuy trop c'est trop.
Mais rumeur bu jëm, est-ce que am na koo ci mën a yóbbu ci yoon?
Waaw, mais xam nga rumeur yi ci site yi rek nga koy gis. Ñiy wax ci site yi ak ñiy yónni xam nañ leen, ñi ngi koy gis. Kon nag nañ arrêté. Ñun li ñuy tëgg xam nañ ko, li ñuy def xam nañ ko, événement bi ñu am xam nañ ko. Ñun lu ñëpp soxla lañ am, muy combat royal Modou Lo ak Siteu. Yàlla suñu loxo la ko teg. Kon nag nañ ci sant Yàlla, waaye nañ ñu bàyyi ñu liggéey. Kenn xamee wuñu ay wax, xam lan la ñu xam liggéey. Événement bu jotee ñu wane suñu bopp dem. Ñun ku ci nekk dañoo war sa métier, am looy def. Wax dëgg fa Yàlla, nañ ñu bàyyi ñu liggéey, ndax xam nañ li ñuy war, te li ñu war dinañ ko def ba mat sëkk. Nañ arrêté li ñuy teg ci kaw ndodd Jàmbaar. Jàmbaar dafa sonn.
Jàmbaar dafa ñëw fii pour wane boppam, pour soutenir ay mbër. Jàmbaar ñun ñoo mujjee ñëw, mais ñun la ñuy dégg foo xamante ne fu kawe la, mais dañ ciy sant Yàlla. Kon nag nañ ñu bàyyi te may ñu jàmm, ñu liggéey si jàmm ak salaam. Ñun loolu la ñuy ñaan.
Kan moo nekk ci ginnaaw Jàmbaar Production?
Du kenn ku dul Mansour Ba.
Nee nañ Amadou Ba moo ne seen.
Amadou Ba fan? Mansour Ba moo nekk suñu ginnaaw. Mansour Ba mooy suñu lépp. Amadou Ba du suñu dara. Nit ñi dañuy jaxase di yàq. Ñun dépassé nañ loolu. Benn PDG lañ am muy Mansour Ba. Daa yor liggéeyam, ñun ñu yor suñuy liggéey. Bu événement jotee mu ñëw ñu tëgg suñuy làmb, dem delluwaat suñuy métier. Tey jii gisoo ko fi, mi ngi Ziguinchor di liggéey liggéeyam. Ñun dañoo liggéey ba wàcc ñëw kon ne def li ñuy def, mais nañ ñu bàyyi ñu liggéey. Loolu lañ ñoo war a bàyyi ñu liggéey. Ñun dugguñu ci benn détail, lijjantiwuñ benn détail, amuñu dara loo xamante ne ñun ñor nañu. Xam lan la moo ñu ñor? Suñu événement bu jotee ñu wane ni ñëw nañ, te jàmbaar heure bu ñëwee ñu xam ne jàmbaar agsi na. Kon nañ ñu bàyyi ñu liggéey. Loolu daal laa amoon lu may wax, di lancer benn appel. Ku bëgg jàmm nag dinañ la woo si jàmm, mais ku bëgg leneen nag loo ci góobee na nga ko gar. Loolu laa amoon lu may wax. Maa ngi lay sant di la gërëm, di sant équipe bi yëpp. Voilà, wasalaam, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Dame.